Bu làmb amee, buñ rekk dañuy tëju, duñu génn. Ñun ñëpp sañ biir kër yi, gis nga sañ vitrine ni mu mel ni, gis nga ko, dañ koo tojat yi ba mokk rumb. Ay ngan ne maama xel la ñuy teg, wala ñu jël ay butéel 100 francs yi di ko saw, duñ ñu ko jël si biir kër gi, kenn du génn.
Toujours bu làmb amee dimanche fii, suñ ñun kenn nangul génn, kenn mënul nooyi. Da ngay bëgg a génn, bëgg a xaw a mën a guddee sax, mais doo mën a guddee, parce que fii da ngay génn, sunu doom yi, sunu frères yi, sunu yaay yi, kenn ñi mawul génn, kenn ñi mawul passé sax fii si Technopole. Man su may wàcc Almadi laa liggéey, su may wàcc ni il fallait que ma tourner ba ne rue su pour mën a jaar nii.
Su làmb amee samedi ak dimanche, amoo wala boo teelul génn, da ngay obligé teel a xëy génn dem fenn toog fa ba heure xew bi. Boo paree nga toogati ba guddi guddi ngay soog a ñibbi si te bàyyi sa doom.
Urgence.
Nooy def? Doo mën a génn, soo amul ku la gunge doo mën génn. Dañoo sonn bilaa lacrymogène yeeg agression yi yëpp. Man sama perruque fii lañ ko këfee si sama buntu kër.
Daa am làmb saa ba amee làmb, kenn dootul liggéey. Agression yi dafa permanent léegi. Léegi amatul guddi, amatul bëccëg, insécurité totale. Mujj na sax waa koñ bi dañ mujj ku ci ne di li mujj di waxtaane mooy tey ñoo jaay suñu kër yi, wut feneen fu nu dem, ndax amatuñu pexe. Ndax boo xoolee vitre yi kër gi, mën naa la ko woon léegi, vitre yëpp toj nañ ko.
Bienvenue Sénégal 7, ñu am mbégte bànneex di ànd ak yéen saa su ne avec la chaîne leader, la chaîne des grands moments. Tey nag ñu ngi fii ci Pikine. Xam ngeen ni Pikine, ku ne Pikine wax lamb, lamb tamit violence ak agression. Gis ngeen démb lamb bi fi amoon fii ci stade bi, jafe-jafe yi mu jural askan bi, rawatina ñu fi dëkk. Moo ne woon tey ñu xool li nga xamante ne moo di askanu Pikine, ñu rawatina ñi dëkkee ci booru stade bi, jamono ji nan la ñuy dundee ak lamb ji ak agression yi ak violence yi nga xamante ne nemmeeku nañ trop ci lamb ji. Alors Hamidou, ñu dem xool waa Pikine, ñu xool nu ñuy dundee ak violence bi ci arène nationale bi.
Sonn rek la ñu def, sonn. Bu làmb amee, buñ rekk dañuy tëju, duñu génn. Ñun ñëpp sañ biir kër yi, gis nga sañ vitrine ni mu mel ni, gis nga ko, dañ koo tojat yi ba mokk rumb. Ay ngan ne maama xel la ñuy teg, wala ñu jël ay butéel 100 francs yi di ko saw, duñ ñu ko jël si biir kër gi, kenn du génn. Waaw, ndax ne ñun boobu commencé ab doon ñëw fii di ñu laaj ndax làmb ji arrangé na wala de, ñu ne déedéet. Abdoulaye Wade ne da koy yóbbu jam ñaajo, Macky Sall taxaw temm na làmb ji dina fi am. Sonn nañu nag, sonn nañ, ku ñu dimbali ñu jël. Ñun sañu verre nañ ko tojee. ONG CNG la xaw ma laa bëggoon laajte fan lañ nekk, ñu fay ñu heure bu ñu lambee ba pare, ñu teg sañuy verre, ñu jël seen xaalis defaraat. Loolu neex na, ah loolu neexul.
Mbirum agression yi tamit.
Moo fii xoolal sama doom ji dëkk fii, périgam 300 000 nañ ne këfit yóbbu ko, portable yëpp la ñuy yóbbu, kenn du génn. Mën a la gis nga sama buntu kër gi dañ koy fees ba mu dee. Yàlla bu làmb bu mag am na, Balla Gaye wala Modou Lo. Modou Lo moom bu ayee làmb moom, ñun ñëpp kenn du nooyee. Dañuy teg sëñ buntu kër ni yàlla yoon tabax ni sora nan ñu dimbali ñu jël arène bi yóbbu ko feneen. Fii dafa xat, population bi si biir koñ bi lañ dëkk, ay yore ay xale yu ndaw. Ñun sañu waa koñ duñ dem si arène ba de, duñ fa dem. Làmb ji sañu koñ, sañu doom yëpp kenn du fa dem. Ñii ñëw ay yëmbal ak yàlla sute. Ñun daal dañoo sonn daal. Buñ ñu fi jëlalee arène bi ne sant loolu. Maa ngi koy wax nag Ousmane Sonko ak Diomaye nañ ñu dimbali. Ousmane Sonko ne man mii di wax nii nag maay meer Sonko. Man maay meer Sonko, maa ngi tali bees, maa ngi dëkk tali bu bees, Pikine Nord, Daaru Xuddoos. Man maa la jàppale fii xale yu ndaw yi ba nga gañe. Damaa bëgg nag xool ma, laajte ma.
Amuñu fenn foo xamante si war nañ fi mën a dévoiler li nga xam ne moo nekk suñu xol, li nga xam ne moom la ñuy dund fii ci Pikine en face arène nationale bi. Ñun sonn nañ en fait, parce que toujours bu làmb amee dimanche fii, suñ ñun kenn nangul génn, kenn mënul nooyi. Da ngay bëgg a génn, bëgg a xaw a mën a guddee sax, mais doo mën a guddee, parce que fii da ngay génn, sunu doom yi, sunu frères yi, sunu yaay yi, kenn ñi mawul génn, kenn ñi mawul passé sax fii si Technopole. Man su may wàcc Almadi laa liggéey, su may wàcc ni il fallait que ma tourner ba ne rue su pour mën a jaar nii. Est-ce que loolu trouve ça normal? Sénégal insécurité bi kenn xamul lan la, comme tous les mal si dëkk bi. Ñun sonn nañ, damm nañ. Combat dafiy am, gisoo suñu verre yi, suñu vitrine yi yëpp dañ koo toj. Gisoo fii, gisoo benn verre baaxatu fi, yëpp dañuy sànni xeer si ñun. Lacrymogène ay mag dañ fay dëkk, suñuy yaay dañu nag mag te mag xam ngeen ni loolu noonu lu bon loolu muy noyyi si dëkk bi, xam loolu jaaduwul, loolu mën na rey mag. C'est ça, c'est ça, c'est ça tamit.
Effectivement, en tant que jigéen.
Suñu amee xew dañuy toog foofu ba guddi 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 ñu soog a mën a ñibbisi, ndax su làmb amee samedi ak dimanche amoo wala boo teelul génn, da ngay obligé teel a xëy génn dem fenn toog fa ba heure xew bi. Boo paree nga toogati ba guddi guddi ngay soog a ñibbisi te bàyyi sa doom.
Urgence.
Nooy def? Doo mën a génn, soo amul ku la gunge doo mën génn. Dañoo sonn bilaa lacrymogène yeeg agression yi yëpp. Man sama perruque fii lañ ko këfee si sama buntu kër. Dafa metti de, dañoo sonn trop sonn.
Le problème en est que lamb la, bañuñu ko, c'est Sénégal la, sunu sport la.
Mais ce qui est important, lamb stade bi ay millions lay génnee, mais sécurité, le maximum de sécurité moo ëpp solo. Mënoon da ngay tabax stade, def ci ay milliards, di tëgg làmb, di fay ay mbër ay cinquantaine de millions. Comprendre nga, di fay ay millions yu bari, di génne ay millions yu bari ci stade bi, te amuñu, mënuñu am sécurité bu dëgër.
Affaire bi dépassé wu leen Simon
Simon de, ça nous dépasse, mënuñ ci dara. Parce que tamit groupe bu nit tamit boo xamante ne da nga fekk nit ku jënd motom bu bees tàq, def ci xaalisam, groupe bi nit ñëw song ko, mu perte alalam, perte xaalisam. Xam nga tamit koy porter plainte, loolu xamoo ko, xamoo foo jaar, fan ngay jaar, da ngay perte. Parce que tamit nit ñi dañuy liggéey seen xaalis di daj lu ne, nga ñëw tey jii ci benn fraction de seconde ñu jël li nga am, nangu li nga yor lépp, nga dem sa yoon ñàkk. Tamit loolu tamit war nañ ko mën a xoolaat. Ñun fii lañ dëkk, ay nawle lañ, ay mag dañ fay dëkk, lacrymogène dañ koy nooyi chaque jour, dañuy étouffer, dañuy sonn. Parce que tamit mënoo comprendre, lamb la, dëgg la, ñëw nañ bi indi ñu stade bi fii suñu digg, suñu dëkk, digg dëkk bii, d'accord nañ, amul problème. Mais tamit au maximum, xam nga tamit ñu renforcer ñu suñu sécurité, loolu moo ci am solo. Ñu sonn nañ quoi vraiment. Xam nga man daal message bi nga xam ne moom laay jàllale, comme que stade bi mënuñu ko fee jëlee, mënuñu ko fee génnee, mënuñoo tere lamb biir Sénégal. Kon ce qui est important que ñoom ñu jël ci ay matuwaay yu leer ci sécurité bi, surtout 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 au niveau du technopole. Côté bii nii, technopole bi nii, fii zéro sécurité amu fi. Ñun ñu ñoo dox 2 heures du matin, ñu ñoo dox 1 heure du matin. Képp ku ci am urgence guddi fii doo fi ñemee génn. Tamit ay sénégalais lañ, ay citoyens lañ, ci dëkk bi lañ dëkk, li ñu war a lijjanti dañ ko war a mën a lijjanti. En fait c'est ça, nañ ñu si jàppale bu baax a baax waaye.
Nag sonn nañ lool, loolu moom bu ñu ko waxul sax ñu xam ne ñun sonn nañ, ndax man sama place baa ngi saa yu làmb amee mbapat mbaa lu mën a doon du ma ubbi. Xanaa kon liggéeyu ma, liggéeyu ma te ba ma ubbee place beeg léegi am naa fi 25 at bi ma dëkk ci kër geeg léegi, booba yëpp ñax la woon. Xam kon lii fi la ma fekk, waaye dañoo war a taxaw nag sécurité nu, dimbali nu. Sama buntu place bii bu mbapat amee wala dara, fii la ñuy tëdd di mandi di gens. Ubbiwu ma de, ñi moo ma ubbi, waaye nii def ci buntu bi rek, buñ paree li ma fi bale ak li ma fi fompe xaw ma lu mu doon. Ñu ngi sant Yàlla nag, ñaan président mu wallu ñu, nan wallu li wër arène bi daal. Bu ñu ko defoon ay banc ak i goson ba woyu bu tëb du am fu ma jaar, nan sant defaral nu fii ba ma rafet nag, parce que la arène bii li ko war a wër dafa war a rafet, dafa war a rafet. Sama weer ci kaw vitre yëpp lan tojoon, wóor na Yàlla dama ko defaraat, dama ko war a defaraat. Te président war na noo gees, ndax man ba muy élection yi maag sama waa kër ñëpp Espagne lañ nekkoon, damaa seeti woon xale yi, waaye dañ cee jàpp ci combat bi. Te man mosumaa gis Diomaye, mosumaa gis Sonko.
Sonn ngeen fi.
Sonn nan lool, sonn nan lool. Nan wallu, nan wallu, loolu la ñuy ñaan. Ñaan nag jàmm ci Sénégal yëpp, ñaanal ñëpp jàmm. Waaye nag kun wallu daal nan la gën a gestu, nan la jàppale ba léegi. Waaw, ndax tamit loolu dong lan am, ndax jaboot lan, waaw.
Waaw, ñun dundee ko lu dul souffrance. Làmb ji dafa ñëw pour yàq suñuy doom, yàq suñu àdduna, parce que fii bu làmb amee, boo xoolee magasin yi ñëppay tëj, kenn dootul liggéey, journée à perte la. Dañ ko daan def samedi ak dimanche, léegi daanaka mercredi, jeudi, jour yëpp presque daa am làmb. Saa ba amee làmb kenn dootul liggéey. Agression yi dafa permanent léegi, léegi amatul guddi, amatul bëccëg, insécurité totale. Mujj na sax waa koñ bi dañuy mujj ku ci ne di li mujj di waxtaane mooy tey ñoo jaay suñu kër yi wut feneen fu nu dem, ndax amatuñu pexe. Ndax boo xoolee vitres yi kër gi, mën naa la ko woon léegi, vitres yëpp toj nañ ko gratuitement, te amuñu ci benn solution nag, amuñu ci benn solution. Fii bu nu amee xew dana mujj wut ay gardien, lu ne lañuy def, parce que sinon dañuy dal sa kaw, agressé la, nangu li maire yëpp yor. Démb am na booy boo xam ne da doon laver fii otoom, daf ko laver pare, même pas 10 minutes bi mu demee ñu nangu moto bi. Ak itam am na lu ma bëgg interpeller ministre de l'intérieur mi nga xamante ni si moonu bokkee jaboot ñun ñëpp. Ma bëgg a xam ndax dëkk bi dafa am kumba am ndey ak kumba amul ndey. Ndax lan moo tax mbër bi nga xamante ni si dafa war a bëre am droit surcharge otoom, teg nit ñi fu ko neex, di romb policier, di romb gendarme, am ci droit nag? Man nga xam ne bu ma surchargé sama benn doom ñu jàpp ma, verbaliser ma. Dama bëgg xam ndax dafa am ñaari loi, ndax mbëri dana am loi spécialement boo xam am na droit surchargé seen oto, wala ñun ñi nga xam ay citoyen lambda amuñu droit bi. Dama koy laajte rek. Waaw, loolu nag bëgg naa ci am leeral, ndax lu ma metti la, ndax fu mbër mënti jóge day surcharge otoom ba keroog muy dugg ci làmb ji, muy bordel total. Borom moto yi nekk à 3 à 4, loo romb ñu jël ko, agressé la. Pexe daal bëgg nañ ko. Sunu kër yi ñuy toj aussi tam bëgg nañ ci xam ban solution lañ ci war a mën a jël. Ak it ñu ngi yor ay place yi lavage ak ñeneen ak ñeneen. Boo xoolee fii lavage bi, saa bu làmb amee day tëj, parce que bu tëjul sax du gis ko mu raxas, ndax kenn du ñëw ñu lay agressé wala ñu toj sootoo moto yeeg tam noonu dootuñu liggéey. Sama collègue bee nga xamante ni si ñoo bokk dëkk, moom it su làmb amee dootul liggéey. Donc ñun dañoo am, ñun dañu bëgg a xam ndax dafa am ñaari xeetu sénégalais boo xam ne sénégalais bi day war a souffrir, sénégalais bi nekk si jàmmam.
Parce que làmb ji bu ñëwee ba léegi amuñu jàmm, parce que même waa quartier bi ñu ngi naan dinañ seet mobilisation bu mën a def boo xamante ni si bu làmb yi dañuy opposé wu fii, parce que tamit nekkul ni dañuy ñëw rek fekk ñu fii rek ñu ñuy souffrir loo guddi ak bëccëg permanent. Loolu aussi tam dañ ci bëgg solution. Waaw, vraiment ñi ngi interpellé ministre de l'Intérieur, ñi ngi interpellé président de la République, parce que ñun aussi tam amuñu droit ñu ni souffrir loo gratuitement, ndax ñoo fi indi làmb ji, indil ñu ko fi. Làmb ji moon fi fekk ñu fi nu fi làmb ji mosuñu koo bëgg, parce que làmb ji boo xoolee à perte la. Saa bu làmb amee Pikine daanaka kenn dootul liggéey, ñëpp tëj seen place yi. Loolu tamit ba kañ? Wax dëgg Yàlla, ñun danoo mujj jaaxle. Bu làmb amee yow mënatoo doxat say soxla, da nga mujj tëju si biir yàq sa njaboot, doo génn. Lu metti la. Waaw, ñu ngi ciy ñaan nag solution, wax dëgg Yàlla.
Moom dafa am lu moom naqari trop, mooy tey ñi yor communicateur làmb gi, damay gis ñu toog ci télé yi di wax ci làmb, di wax ci mbër yi, di wax ci làmb li muy doxee ak lépp, te duñu wax mukk booy agression yi ñuy def. Gouvernement bi nañ gersu ñun ñu dëkk ci booru arène bi, sonn nañ trop. Booy amuñu benn ambition, nanguñu liggéey. Ay nit na duñu liggéey, booy ndaw di agressé gars yi, di jël seen alal, loolu teguñu ko fenn. Bis topp mooy samay vitre kër, balcon bi dañ ko toj, toj sama buntu néegu balcon. Tey di man sama jabar asthmatique la, sama doom asthmatique la. Tey bu ñu sànn dañuy saw sax ay butéel di ko sànni ci kër yi, loolu dafa ñaaw. Damay ñaan mooy gouvernement bi nañ jël seen responsabilité. Booy yu ndaw amuñu benn ambition, nanguñu liggéey, nanguñu def dara, di xaar làmb am ñu agressé nit ñi. Pour lan la? Te promoteur bu làmb jeexee moom mu jël xaalisam dem, mbër bi jël xaalisam dem, léegi ñun ñu deseeg suñuy góom te mun ñu ko régler. Kenn du am jàmm fii. Man làmb gisuma njëriñam, arène nationale bi gisuma njëriñam. Ne gouvernement bi nañ jël seen responsabilité. Jeunesse bi nanguwuñu liggéey, amuñu benn ambition, booy yu ndaw di agressé nit ñi pour lan? Mënuñu leen maîtriser. Tey ñoo fi defoon ay discours ne réew mi dina am changement, gis ñu benn changement, surtout ci côté jeunesse bi. Bu nawetaan amee ñuy agressé nit ñi, ah làmb gi kenn amul jàmm. Ñun ñu dëkk si booru arène bi amuñu jàmm, amuñu salaam. Toj nañ samay vitre kër fii, ay maga fi nekk, grenade yi, xeer yi fii, booy vulgaire, xale yi ndaw, gain, sàcc, agressé ba kañ? Ah, loolu yoru réew.
Par rapport ak stade bi, nekkin bi fii ak stade.
Stade moom fii du place am, parce que mënoo ñëw digg dëkk banlieue nga def fi stade, du place am. Du doon suñu sago ñu uti feneen fu ñu ko def, yóbbu ko ci àll jam ñaaj wala feneen. Boobaa bu ñuy reyante seen biir ñu reyante ci kii bi. Mais gisuma importance su làmb ci société bi. Maanaam tey mënoo organiser sa làmb, yow promoteur, boo paree nga jël sa xaalis dem, mbër bi jël xaalisam dem, ki nga xam ne yoonam nekk ci doxi soxlaam, booy jàpp ko, agressé ko, nangu alam, te du am suivi, du mujj fenn.